Léegi Cheikh Bara, léegi ñu dugg nag ci mbirum kii bi, Afrique bi, horoscope bi nga ñamal ñu ci.
Temps bi nag da nga koo jël ba mu jeex tàkk daanaka.
Waaw, mais jël nañ ko, mais ñëw ñamal ñu ci kii rek. Khadim Ndiaye bi mu ngi joxe 14 août 1988, nee na dragon bu ànd ak lion bi.
Waaw, xam naa nag tey kon. Comme temps bi dañ cee jël lu bari. Te taw bi mi ngi def rek. Daanaka temps yi amul. Li ñu mën a waxtaane tey mooy lii ñuy def nii, muy horoscope bi. Maanaam horoscope lañ ko mën a tuddee rek ndax moom la ko nit ñi mën a xamee.
Moom la Nuróol daal, waaw.
Waaye doomu aadama Yàlla da koo bind. Bind ko mu nekk nit loo xam ne lu yéeme la. Loo xam ne ba léegi rek nit sax day jeex boppam mooy kan.
Mooy kan.
Ndax maanaam ay kéemaan yu nekk ci moom. Ak kéemaan yu mu def ci àdduna. Léegi nag nit bu juddoo, dafa am bis bu judd. Loolu faaw.
Faaw.
Dana am bis bu mu judd.
Ok, lundi wala mardi.
Weer wu mu judd. Am at mum judd, am waxtu wum judd ca at ma. Daanaka yii boo ko jëlee ci doomu aadama, da ngay mën a xam kii Mooy kan.
Kii mooy kan.
Boo ci dollee tur wi mu tudd. Tur woowa ay numéro moo ko composé.
Moo ko
Comme ni numéro composé juddub kii.
Juddu kii.
Dégg nga? Soo boolee yii, da ngay xam nit ki ban tabixa la, ndax ndox la.
Ndox.
Ndax suuf la, ndax ngelaw la, ndax safara la. Ñeent nit ñi rek ñoo am.
Ok, ñi tubaab yi, chinois yëpp ngi ci biir.
Ci tubaab, chinois, naar, wolof, lépp loo mën a jël ci àdduna.
Ñii ci diggante boobu.
Tey jii horoscope bii tey bi ñuy añ, am na koo xam ne ab préfet la ca biti réew yi Europe ya. Woote na fii nu seetal ko.
Nu seetal ko.
Li ñu koy wax lépp effectivement, effectivement, Noté lépp dem.
Da koy nangu.
Dégg nga?
Waaw, moom digal nga koy sarax ba.
Non, dinaa ko wax saraxam ak lépp. Loolu lii lu kaamil la loo xam ne da ngay jàpp ne sax tubaab yi sax ci lay gën a dox. Parce que ñoom xam nga Tubaab yi dañuy, maanaam sénégalais da ngay ko xam day bëgg jigéen.
Dañ koy respecté.
Maanaam jigéen moom, maanaam bëggut benn. Day bëgg kii, bëgg lu man ñeent jigéen ñu bari. Mais ci niñ ko yaree, ah, day xeex ak loolu.
Day xeexaloo.
Ba nga xam ne maanaam mën na ko bañ a gis lool.
Pour
Loolu benn la. Bi ci des mooy mën nga koy wax sax ne ko yow da ngaa égoïste.
Dëgg.
Comme égoïste neexul rek mu ne déedéet, defuma ko.
Xam naa.
Xam nga, da ngay xam ne exactement kii ku dul boppam faalewu ko.
Du nangu quoi.
Loolu moom la, personnalité am la, waaye day lànk. Danaa la Non, man kay yee, man kay moom dama daal Xam nga daal di lànk.
Day lànk. Taalibe la.
Bu ko defee day yàq seen sénégalais loolu la. Mais bu dee tubaab, boo ko nee il est trop égoïste, daal la wéy effectivement.
Nangu.
Comprends nga? Voilà.
Kay kon boobu gën a yomb.
Rakki Daouda Mali moo ñu doon interprété, waaye nag teewut it man danaa fortaat tubaab bu waxee danaa ko xam.
Duñ ko xam.
Xëy na man li ma bëgg a wax, ni ma ko bëgg a waxee, loolu du ma ko mën.
Mooy des tuuti.
Waaw, waaye fii ne sax daanaka xam naa moom balaa yàgg dara danaa mën a waxi tubaab moom. Waaw, ndax damay dem ba France léegi.
Dem ba France.
Am samay xarit, waxtaan ak ñoom.
am say xarit Waxtaan ak ñoom bu baax.
Waaw, léegi nag maanaam noonu la demee. Bu ko defee nit ki day am tabian.
Tabian.
Tabian boobu da ngay xam ne kii ngelaw la, safara la, ndox la ak suuf. Am maanaam ay maanaam jeexital yu tabian yi def ci moom. Nitu ngelaw dafa am jeexital yu muy jox ci moom. Safara wi dafa am jeexital yu safara wi def ci jëmmi nit ki. Suuf si dafa am jeexital yu muy def ci moom. Ngelaw li am jeexital yu muy def ci moom. Dégg nga? Nit ki biddiw yi mu am. 11 biddiw la nit di am. Maanaam ñu ne kii par exemple rek laay joxe.
Biddiw 11 biddiw.
Non, exemple.
Waaw.
Maanaam da ngay am 11 biddiw ci alal.
Ci alal.
Ñu ne dina am alal. Ñu ñëw xool, ñu ne kii de am na ci 11 biddiw yu mu waroon a am, maanaam mi ngi ci 17 biddiw.
Mi ngi ci 17.
Kon kooku dañ naan mi ngi ci biddiwu alal day am.
Mi ngi ci biddiw alal, ok.
Dégg nga? Da nga gis koo xam ne même bu amut. Ah, bu demoon ba nga xam ne xamut saraxam ba gàllankooru. Maanaam tey kër Cristiano Ronaldo lañ koy jël muy garder moom. Mais day am jonjoo ak borom alal. Parce que ca biddiw ba la.
Ci biddiw ba, biddiw ba am doole.
Wallaay, bari na ñu judd mois de mai noonu lañ mel. Buñ amul it danañ am ko am kuñ takkool.
Ok, waa mais. Kon waa mais sant leen.
Waaw, bari na. Maanaam nit bari na, mais nit noonu la mel. La ngay loolu tax ñiy seet. Léegi ñii kii biddiw bi, maanaam kii kat 11 biddiw ci alal, may moom sax set la am.
Set la am.
Maanaam wërsëgam day dëgër këng. Ñaareel bu ñaan lu wut sanguwut mooy nit ñi nga xam duñu am dara.
Duñ am dara, il faut ñu kii bi.
Waaw, seen wërsëg day dëgër, dañuy xeex rek pour am. Mais buñ toogee rek duñu am dara. Am na ñoo xam ne luñ def am xaalis.
Duñ def, xam naa de.
Nga gis koo xam ne lu mu def siiw, am na ñoo xam ne luñ mën a def duñ siiw.
Duñ mën a def du siiw. Xam naa ne Xam naa ne xeetu weexu dung.
Comprendre? Lu tax Pourtant siiw ni mu yombe nit ki. Pourtant noonu la amee ñum jafe.
Noonu la am ñu jafe.
Dégg nga? Loolu la alal yombe nit, noonu la alal di yombe nit. Am ñoo xam ne da leen di jafe.
Da leen di jafe.
Am ñoo xam ne bu ñu wutee am, bu ñu wutut duñ am. Am ñoo xam ne bu ñu ñaanloo mu neex, bu ñu ñaanluwut mu taxaw.
Mu taxaw.
Ñaanlu gi nag mën naa doon sarax booy saraxe. Parce que man li may seete mooy dama lay wax biddiw bi nga am.
Biddiw bi.
Nga bind.
Nga biddiw, nga xam ne, nga xam ban askan la.
Ma ne la yow sa biddiw bii moo tax yow nit koo nga xoo xam ne mer mooy sa faiblesse, moytu ko.
Mer. Moytu ko, ok.
Lii mooy sa avantage, demal topp ko.
Bind leen seen date de naissance ci commentaire yi, waaw.
Lii mooy sa avantage. Toppal avantage bii.
Toppal lii.
Erreur yi nga ëpp yi ngay def ci àdduna mooy wax, wala mooy mer denc ko, wala mooy naïf, wala mooy da ngay nag, maanaam danaa la wax sa erreur yi ngay am. Léegi loolu nii la, maanaam wax la couleur yi nga xamante ne maanaam mooy couleur yi adapté wu ak sa mbir.
mooy say Ak sa mbir.
Nit ñaare ñaare am na couleur yoo xam ne doo ko su yor mukk. Man même boo bokkoon ci accident sax doo dee. Mën naa nekk.
Mën na bañ a nekk.
Man non, mën ngaa bañ a dee.
Mën ngaa bañ a
Da ngay rëcc. Fii ne nit seex lépp ci am na ñoo xam ne maanaam couleur boo xam ne boo ko solee sax maanaam ñaareel ñaareel sax buñ maanaam ñu fekk la nga sol Ñu fekk la nga sol couleur yooyu ñu lay tàggee nit sax du am.
yomb. Ok, couleur yooyu day doon bonheur quoi.
Am na barki démb paa bu ma seetal ku nekk tam mook doom ci.
Waaw, ak États-Unis la.
Xaw ma nett li na la ko xaw ma.
Ah.
Bi ma woowee, li ma ko woowee, damaa xool, dama koo seetal ba noppi. Dama koo woo rek na ko borom ma ko ku bëgg couleur yu weex yi. Daa ree ba.
Waaw, wala nettali na ma ko, nettali na ma ko, nettali na ma ko, da nga bëgg lu weex.
Ma ne ko ku bëgg couleur yu weex yi.
Nettali na ma ko.
Loolu laa tàmbalee seet ak moom. Mu ree bay bëgg dina ma man lu weex rek, man sama oto weex, sama kër. Parce que effectivement.
Ok, wax nettali
Parce que kii la, jumeau la. Ak at mi mu juddu bi ma xoolee maanaam biddiwam. Ñaar laa ko wax ne ko yow lii par force da nga koo am. Mu ne ma lan? Ma ne ko say doom dañ lay bëgg lool. Waxula ko.
Wax na ma lépp kay. Bi ñu ngi wax
ne ko say doom dañ lay bëgg ba dof ci yow, ba pare yow da ngaa bëgg weex ba dof.
Nga bëgg weex.
Mu ne ma billaahi li nga wax ni boo ci yemoon coupé naa.
Coupé naa. Wax na ci am la sant.
Parce que ci biddiwam rek laa xool. Wallaahi mi ngi may dégg, wallaahi mi ngi may dégg, baat bii laa ko jëkk a wax, ku bëgg couleur yu weex.
Waaw.
Bi ma ko wooyee, bi mu sonné, bi mu wuyoo rek dama ko ne na nga def, man ma ne ko ku bëgg borom couleur yu weex yi na nga def. Mu ne ma ah, ma ne ko couleur yu weex rek. Mu ne ma waaw. Ma ne ko sa doom yi dañ laa bëgg ba dof. Mu ne ma billaahi sama doom yi ma bàyyi rek lañ bëgg. Ma ne ko loolu ci yow la.
Ci yow la.
Sa biddiw la. Léegi nag loolu mooy seet bi, mooy da lay mën a tegtal automatiquement yow.
Yaay kan.
Ndax jàng da nga ciy réussir. Li gën nag mooy sax nga am ab liir sax xam fu mu jëm.
Dégg nga.
Jàng.
Waaw.
Est-ce que kii dina réussir ci wax?
Seen doom yi, dégg nga.
Est-ce que kii dina réussir ci sport? Est-ce que kii dina réussir ci liggéeyu doole? Est-ce que kii, maanaam yooyu yëpp dafa am. Léegi su ko defee dañ koy seet. Boo ko seetloo benn yoon ci sa àdduna, jërul woote waat.
Bu la neexee bu ko defaat.
Jëru ko, parce que soo Maanaam nawet sax di nga xam ne temps bii nii lay doxee ci man, temps bii nii lay doxee ci man, temps bii nii lay doxee ci man, temps bii nangam nii lay demee ba Sarax yi nga war a sarxe, couleur yi nga war a sol, nit ñi nga war a composé, comportement yi nga war a manqué moytandiku, lii rab ci yow, li nga xam ne jikko la.
Xam nga ko. Ak say sarax ak yëpp.
Parce que da ngay gis koo xam ne day réew ba dof ne rab laa.
Fekk réewoon na.
Waaw, gis koo xam ne tayel la def na nga wut a wut xaalis, lu mu ñàkk ne rab la.
Rab la wala liggéey.
Dégg nga, rab nag dafa am. Seex, fii ne man xam naa koo xam ne wallaahi seex, maanaam am na oto. Am na kër fii ci Ouest Foire. Xam nga kooku ñàkkul.
Bind leen, waaw. Ñàkkul, bind leen ci.
Am na kër Ouest Foire. Am oto.
Am oto.
Am liggéey. 2000, ca 2014 ya. Suñu émission yu njëkk ya.
Yu njëkk ya.
La ñëwoon ci man di ma ñaan loo jabar. Ah, ma ñaan ma xaw ma nu mu demeeti sax ba fàtte naa ko.
Kooku jabar jot la.
Fàtte naa nu mu demeeti, ñaanaloon naa ko, yaakaar naa daal xawmatuma. Gisatuma ko, gisatuma ko ba jamono jiyee. Effectivement nag dafa yor maanaam ni dafa am lu xaw a raar ci turam ak santam daal, loo xam ne boo ko déggee ñaareel da nga benn yoon nga koy déggaat. Bi mu ñëwee ne ma mën a diw rek, automatiquement rek man damaa xaw na maa mën a jàpp, ma ne ko yow ndax mosoo maa seet si? Mu ne ma ankay. Bi ñu waxtaanee mu ne ma ba ma la seetsee jabar laa doon ñaan lu bari, fii may wax ak yow awma ko. Te maanaam waxtaan nañ, góor la, dara jotu ko. Dafa am nit ñoo xam ne Ma wallaahi asib, tey jii am na koo xam ne Cheikh Touré sama men laa ko booleel na ko dimbali ma ngir Yàlla ne nga wutul ko soxna, da nga dem Touba ngeen wuti soxna.
Jabar jafe. Ngi wut soxna.
Te xoola, am na jabar, am na xaalis. Mi ngi liggéey, mi ngi def lépp, mais jabar la mënta am.
Te jigéen ñi bari sëy lañ bëgg teg ci.
Daa am ñoo xam ne nag wallaahi lu ne lañ koy def pour am jabar.
Ci te loolu métti na di.
Daa am. Moo tax
Mais loolu xeetu ñàkk bayra la wala?
Maanaam kii la rek, ay mbir la.
Ay mbir la rek.
Mais yëpp daal
Maa nga xam damaa yéemu ci suñ borom, nit tam ñaawut. Waa ji ma lay wax ni maam ñaawut, day parfum ba xeeñ xun, rafet, baax.
Di sañse, ndeysaan.
Mais jabar li jënt kum am daal, procédure bi dem ba at ba mu defee ne takka ci des, maanaam mu yàqu, mu toppati kee, am na ku ma gis fan yee, am na kuñ ma booleel nii rek.
Yor xewal. Temps yi am na tiktokers sax bu jàpp boo xam ne que Tifa gisee xaw ma jàpp date mariage mu yàqu.
Waaw, yomb na, yomb na, yomb na poisson yi nag en général.
Poisson yi, ah.
Poisson moom, bu jigéen ak bu góor yëpp, affaire u sëy moom c'est
Kon Tifa gisee xaw ban kii nga xool.
Képp ko maanaam ki ñi nga xam ne ay kii lañ moom, balance moom.
Balance.
Foo mën a jaar, en général sa sëy dina tas moom.
Day tas, ah.
Bu dee jigéen di nga am sëy bu tas, bu dee góor en général danañ ko am. Buñ ko amut it, da nga gis ay jafe-jafe yoo xam ne moom dana am ci seen biir mariage.
Ok, mais bo ñaan mën na ci dara ñàkk ko
Ah waaw, non, li ëpp solo nag mooy nga xam sa bopp.
Nga xam sa bopp.
Say sarax, xam ni ngay def.
Après ñaan bi ñëw mottali.
Voilà. Loolu lépp day nekk ci wàllu seet yi ñuy def. Yeneen li ci des nag mooy ñaan Yàlla moom.
Ñaan Yàlla.
Nit ki, Yàlla ni mu ko may mooy mën nay ñaanal boppam.
Mën na ñaanal boppam.
Ñaanal sa bopp lu dagan la, Lu Yàlla nangu la, lu xel nangu la.
Lu dagan.
Mooy wéet Ñaan Yàlla, ñaan goo xam ne ci sa bopp la jëm.
di ñaan Yàlla.
Ñaanal sa bopp tamit, maanaam lépp loo gis ci àdduna nag xam-xam la.
Xam-xam la.
Waaw. Ki jàng Alxuraan mën naa am lu muy jàng ci Alxuraan ngir ñaan. Ki jàngut Alxuraan it am na loo xam ne ginnaaw julli yi, soo jullee ba noppi, mën nañoo jàpp ne foofu bërëb la boo xam ne sa digganteeg Yàlla am na jegeñoo, nga ñaan.
Nga ñaan.
Dégg nga? Dinaa la wax nag ay mbir yoo xam ne ay tegtal la.
Ay tegtal.
Mooy nit souvent buñ la Buñ la tuddalee koo xam ne da nga koo xamoon.
Abonné leen Tektal TV. Bu la tuddalee koo xamoon, waaw.
Mu gaañu.
Mu gaañ.
Non, mu gaañu. Léegi bu ko defee da ngay maanaam saa yoo toogee rek ñu tudd ko rek.
Ñu tudd ko.
Jàngal dara wala nga def prière ci moom.
Ci prière ci moom.
Automatiquement boo prière ci moom rek, ñaanal sa bopp.
Ñaanal sa bopp, ah.
Yooyu Yàlla Loolu Yàlla da koy kii.
Dégg ngeen secret bi li mu wax. Li waxaat ko ñu nga bis Li ñëwaatoon ñu ci nga ne nit boo toogee.
Waaw.
Dégg ñu tudd koo xam tam gaañu.
Non, par exemple ñuy wax rek ba nga ne bàyyi diw nangam.
Bàyyi diw.
Yow fi nga sëgg rek, maanaam defal prière.
Defal prière. Soit nga def benn fukki xulwa ak benn.
Pour moom bu dee ku man Xulwa nga def ñetti xulwa rek. Daal ko yéene. Ci yéene ko fa mu nekk rek. Soo paree, soxla bi nga am rek yow ñaanal.
Nga boole wala ko.
En général day nekk.
Day nekk.
Day am.
Ah, boobu bu fekkee nga yor njàpp ak yoroo njàpp yëpp baax na.
Ñaanal rek.
Ñaanal rek.
Ñaan moom dagan na fépp.
Dagan.
Boo jàngee rek ñaan, daal di ñaanal sa bopp. Loolu moom lu ci ëpp boo ko defee ci soxla mu faju.
Ñaanal sa
Wala ngay julli di ñaan. Am na itam loo xam ne ñaan nangu na ko.
Muy lan?
Mooy nga jàpp benn heure.
Benn heure.
Boo xam ne heure bu jotee, maanaam ngay prière.
Nga ciy ñaan.
Moo xam da nga naan 7 heures ba 8 heures. Wala minuit ba nangam, wala diggante tisbaar ak tàkkusaan, wala diggante timis ak gee.
4 heures du matin boo koy-
En général sëriñ yi Mbàkke Mbàkke yii, ñu ci ëpp buñ la jiitee timis, fi ñu jullee timis fii la ñu toog continuer di def seeni ñaan. Di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba gee ñu julli doog a dem.
Di def seen Ñu julli doog a
Sëñ Sidi Maxtaar ku ne xamoon na ko, même sëñ Cheikh Sali boog ñu baree bari man takk naa leen ci.
Takk na.
Suñu jullee timis, même sëñ Bass Abdou Khadre, fu mu la jiitee timis, fa mu ko bu solmelee moom noppi na ci yow, ma nga ca kurusam di wax la muy wax, di defi ñaanam, di tëfli, di wird, di wird, di ñaan, di wird ba gee mu doog a ñu li xaamaat, ñu julli, mu doog a jóg.
Day enseigné.
Seetlu naa ko loolu moom, man ñu baree bari, même kilifay tijaan yi yu baree bari, maanaam léeg-léeg nga dem ci kilifa ngeen julleeloo timis, natt naa leen ci ñu bari. Même sëñ Sidi Maxtaar diggante timis ak gee daw ci wax ak nit.
Ok, yëpp ñaan bi lay continuer.
Waaw, ak ñu bari ci kilifa yii duñ ko def. Loolu nag maanaam mooy am ay heures yoo xam ne yow heures yi da nga koy jagleel sunu borom, bu jotee nga ñaan. Loolu tamit am na yoo xam ne da ngay wut ay tur.
Ay tur.
Noonu nga amee heure nga wut ay tur, maanaam ñoo xam même bu doon tane da ngay def yaa Allahu 66.
Yaa Allahu 66.
Chaque jour nga di ko def.
Chaque jour.
Maanaam Man na laa non, chaque jour rek nga ne man damaa jàpp turu Yàlla wu ñu wax yaa Allah.
Heure bi nga jàpp. Yaa Allahu.
Même bu dee da nga ne man 66.
66.
Chaque jour dinaa def 66 yaa Allah.
Yaa Allahu.
Loolu bu yàggee ba yàgg, parce que turu Yàlla dëgg sax la.
Sax la.
Sax.
Am naa.
Sëriñ su baree bari dañuy wax man yor naa tur Yàlla, damay def tur Yàlla, billaay yoruñu tur Yàlla, parce que weer wane la ñuy wir du at mu ne.
At mu ne, déedéet.
Waaye sëriñ bu ne la Kur tur wii yor naa ko 5 at, bàyyiwuma ko.
Chaque jour. Bàyyiwuma.
Say morom ñeenañ la.
Say morom ñeneen la. Léegi 66 xam nga bariwul ku ko ku xër nag bëgg ëppal ci journée bi mën na.
Non, maanaam déedéet, yow déggu-dégg nga amul Cheikh, yow nit ñi koy Njóobeen nga yor quoi.
Waaw,
Nit day joxe benn exemple nga bëgg cee tënk. Dama ne par exemple bu doon sax nit day jël ne 66 yaa Allah.
Waaw,
Waaw, mën nga ne kay damay def laa ilaaha illallaah 100 yoon.
100 yoon.
Damay def Allah Maanaam par exemple nangami yoon. Maanaam na nekk lim boo xam ne rek xaw naa dellu na ci dara rek.
Dellu na ci dara.
Wala nga damay def latif 1111, wala damay def yaa xayyu yaa qayyum Wala damay def xasbunallah ni'mal wakil nangam.
Mu takk bu ko neex la.
Tur wu Yàlla woo yor. Boo ci saxee dëgër ci mu faj soxla.
Mu faj soxla.
Wérd bu fekkente ne xam nga ku ne la ngay wut. Xam nga mag mi dem ba nekk ay at amul njabootam ne siiw ñu mucc. Lam bëgg gone gi jàng. War a toll ci déposé ay këyit, bëgg a tukki, bëgg a am xaalis, bëgg nangam bokkut. Ki tàmbali liggéey ba samp dara muy dëgër, kooku lam bëgg bokkut. Maanaam adduna boo gisee Yàlla wut 99 tur. Tur wu nekk daa am lu mu jàkkaar lool. Xam nga ki def njaaxum. Di ñaan Yàlla moom nit ñi fàtte ko bañ mu siiw.
Bañ mu siiw.
Ba mu jël maanixu di ko wirde. Bokkut ak ki nga xam ne moom daa samp boutique am wala mu nekk ci ay wayam. Bëgg di liggéey wëddoodu pour siiw.
Pour ñu dégg ko. Ok, waaw, am na wute.
Te ñaar yëpp turi Yàlla la. Kii day nëbbu ba kenn du ko yëg. Kii day yëkkati ba ñëpp yëg ko.
Waaw, bokkul de. Kii di xëcc coow, kii di musul
Looloo tax nag Yàlla tas jëm tas maanaam saateem ay meloom ba mu nekk 70.
Juróom-ñeent.
99 tur. Dégg nga? Léegi nag li nga xam ne yii nag ci Alxuraan lay nekkaat.
Ci Alxuraan.
Dégg nga?
Waaw.
Dafa am sax ñu wax ne boo nee bismi laahi googu ngay wax.
Bismi
Allah jooju. Maanaam moo lay secret la tax bismi yi def effet Allah jala.
Allah ja.
Am ñu wax ne laa ilaha illa Allah jooju mooy mbir ma.
Mooy mbir ma.
Dégg nga? Kon mbir sax dina nekk ci wenn araf wala benn baat wala wenn aaya wala wenn saar. Léegi nag bu dee koo xam ne wërsëg rek la bëgg.
Wërsëg.
103 alam nasara. Moo baax lool ci nit koo xam ne da nga ne bëgguma ñàkk. Man bëgguma doon ku ñàkk. Jàppal alam nasara 103.
Alam nasara.
103 alam nasara. Li ci gën nag tur mooy boo koy jël 3 fan yu jëkk ya.
Waaw.
Wala juróom-ñaari fan yu jëkk ya yaay choisir.
Yaay choisir.
Wala 11 fan yu jëkk ya. Wala 40 fan yu njëkk ya. Nga ne lii daa koy tërbiyewu.
Dama koy tërbiyewu.
Waaw. Tërbiye bi ni muy demee nga ne suba ngoon dinaa ko def. Wala julli juróom yépp dama koy def. Dégg nga? Su demee ba mat 3 fan yi nag ma doog a jaayanteeg tur wi.
Ok.
Wala nga ne juróom-ñaari fan dinaa ko def suba ngoon, wala juróom-ñaari fan dinaa ko def saa yu ma jullee, wala juróom-ñaari fan dinaa ko def maanaam ñetti yoon ci bis bi. Su demee nag ba am ba mat, léegi ma jàpp ko nag muy sama kóllëre.
Muy sa kóllëre.
Dégg nga, nga xam ne nga ko tërbiyewu, wala nga ne 40 fan daal dinaa ko tegale yoo xam ne saa yu ma jullee liggéey ko. Su matee nag ma daal di koy jël def ko sama tur. Léegi nag muy alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wisraka ba saar yu jeex nga xëcc ci per ba muy 103. Kooku Képp ku ko saxoo moom, maanaam munuñu laa fekk di la boole ci way faqiir yi.
103. 103.
Doo ñàkk. Bu fekkente ne nag aajo la.
Aajo la.
Da nga am aajo.
Aajo.
Maanaam nga def maanaam ki koy liggéey 111. 103 yii laa ki koy liggéey.
Waaw.
Léegi nag nga ne màggal gaa ngi ñëw. Da ngay dem 1111.
1111.
Waaw, même bu dee da ngay def benn 1111 fas ci ne lii kat dama ci ñaan yërmande Yàlla ak yiw xéewal wu yaatu. Tegaat ko, continuer ci sa 111.
Continuer ci
Su continuer ci sa 103. Maanaam bu bés ba ñëwee Yàlla dana la ci fekk.
Yàlla dana la ci fekk.
Maanaam tur bi day mel da nga koy yor di def di dindi.
Di def di dindi.
Ci wàllu woowu. Su fekkente ne da nga koo yor, ñu ne màggalu Tuubaa ngi ñëw wala gàmmoo ngi ñëw wala tabaskee ngi ñëw wala fin d'année. Nga ne ah, fin d'année bi kon de baal ma jël 1111 bi fan yii moom yokk. Def 1111, 1111, 1111 ba muy 3 fan wala juróom-ñaari fan. Nga daal di tàmbaliwaat sa 103.
103.
Wallahi ku def nii ci alam nasara, maanaam daanaka rek maanaam goreel nga sa bopp ci wàllu ñàkk. Secret bu wér laa la jox.
103.
Boo xamante ne lu wér la.
Ci Tektal TV.
Waaw.
103.
Léegi bu ko defee, boobu daanaka war na si cee mën a yem. Bu dee nag keneen koo xam ne moom,
Waaw.
Wala rek Nan ah?
Ku bëgg mucc, ku bëgg mucc cat. Jox ñu ku bëgg mucc cat.
Waaw, boobu hasbunallahu wa ni'mal wakilu benn
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Waaw, nu mu koy defee?
Waaw, 450.
450.
Kooku moom man wéet na ma ak Cheikh Sidi Maxtaar mu jox ma ko. Sidi Lamine Niass ma ñëw Dakar, bi mu demee ba ñu xaritoo ba mu kontaan ci man, mu yëkkati waat ko jox ma ko muy même tur wi.
Même tur wi.
Kon loolu moom am naa ci tegtal ju wér joo xam ne ku ko def maanaam da nga loolu moom doy na sëkk aar.
Hasbunallahu wa ku ko def gis sa
Bu dee nag soxna soo xam ne da ngaa yor ak njaboot ci waa te bëgg maanaam fu ñu mën a nekk Yàlla may leen jàmm.
May leen jàmm.
Même alam nasara bii ma doon wax nga bind ko 1111 di ko sangoo. Baax na.
Maanaam yor tur wi ba noppi bindulu ko 1111.
Bindulu ko 1111.
Alam nasra.
Ah, baax na.
Da di ko xooj ko ci ba bërigo wala dara. Di ci faral di sangu.
Di ci faral di sangu.
Donc tur moom boo ko dee wirde ba noppi di ko sangoo moom ñaareel. Baatin bi dana la nekkal. Maanaam wërsëg ba dana la dikkal.
Mais bind bi moom ñaata lay doon? 1111.
Waaw, bind gi moom 1111.
1111 la.
Waaw.
Wirde bi mën na doon 103.
Waaw, bu dee sax mbind mi 1111 it nga mën nga ko bind 103. Xooj ko, waaye 1111 moom moo gën ci mbind mi.
Moo gën ci mbind bi.
Tur nag képp koo xam ne maa ngi wax nag ci lu ma xam nag Seex.
Waaw, tamit tegtal ak ci seen bul xam ci
lii moom xam nga ne xam na.
Waaw, lii moom sa domaine la. Moo Moo tax ma nekk
tax loolu lay dund. Man Yàlla daf ma loolu gars yi naan je suis né pour être président, xam man je suis né pour être wirdekat. Man kurus moom, man kurus la ma Yàlla bëgg loo ci laa ne.
Macha Allah.
Voilà.
Moo tax àggale lii nga wax am na solo.
Moo tax sunu émission bi sax xam naa dinañ ko ci dolli.
Dinañ ko ci Tegtal yi dina ci baax.
jox nit ñi ay tegtal yu mel nii. Mooy nga bind 1111 alam nasara, parce que turu Yàlla soo ko dee wird baatin bi day nekk ci yow.
Day nekk ci yow.
Boo ko dee sangoo wërsëg wi day ne dikkal.
Da lay dikkal.
Bari na koo xam ne sikar naa sikara sikara sikar ba am lijaaba. Te pourtant boo ko gisee mu xaw koo yërëm.
Soo ko yërëm.
Parce que benn mooy tur wi day nekk tur wi am na lu muy laaj lu mu ko dul jox.
Benn. Ok.
Man wallahi boo ma tegaloon 10 sëriñ, ma wax la ci kii wird. Wax la ci kii wirdam bënn. Te en général sax mën naa laa wax yow mii sa wird lii moo ko gàllankoor.
Lii moo ko gàllankoor ci xool ko nii rek.
Bu nuy jaxasoo rek ma koy xam. Am na xet goo xam ne wirdkat rek la ko Yàlla jox, moom rek lay xeeñ, moom rek a koy xeeñ. Wallahi. Waaw.
Xet goo xam du
Wallahi am na xet goo xam ne képp ku la ko xeeñ boo ko laajee looy wird mu wax la. Maam Abdou Aziz da baax néewaan ak sikarkat bu ko daa jox loxo te du la wax ci genn giir ngay sikar. Loolu amoon na ko. Waaw.
Mooy nuyu sëñ Ahmed si.
Waaw, amoon na ko. Maanaam boo nekkee tuddkatu Yàlla, Boo ko nuyoo dana ko xam.
Émilie.
En général sax dana la wax ne ci lii nga ne. Maam da baax. Waaye sikarkat moom bari na sax ñoo xam ne boo leen nuyoo dong xam ne ñii am na lu Yàlla def ci ñoom. Loola nag bu dee sikarkat sax da ngay xam ne effectivement kii day sikar. Bari na ñoo xam ne sañ see diw yi rosa di defar sikkim, waaye da ngay xam ne billaahi sikar kenn mënu ko tirise.
Kenn mënu ko tirise.
Kuy sikar bu la nit ñi gisee dañ koy xam sax.
Mooy sëriñ yi xeesal léeg-léeg pour
dañ koy xam. Mën ngaa ñuul kukk te teewut boo dee boo sikarut dañ koy xam. Boo sikar dañ koy xam. Mën ngaa xees pecc te teewut sikar dafa am benn genre complément bu muy def ci jëmmi doomu aadama. Léegi nag sikar moom baatin la lay defal. Bu dee sikar tur woo xam ne daa bëgg deret te doo rendi, faw maanaam tur wi du la jox boppam lool.
Du la jox boppam, day am.
Foo ngay rendi. Te rendi gi moom saa booy rendi maanaam li ngay war a rende ñoom moo koy indil boppam.
Moo koy indil boppam.
Moo koy indi. Yow doo ci doon dara. Bu ko indee nag nga lekk ko nag.
Waaw.
Ah.
Yow la.
Waaw. Sangu nag même turu Yàlla boo amul jot gi sikaroo ko defoo ko dara, soo ko sangoo bayreem topp la.
Bayreem topp la.
Fii ne boo déggoon ismu jalaal tey wala nga dégg ismu nangam, nga dem di ko bind di ko sangu di ko bind di ko sangu, bu yàggee wërsëgu tur wi topp la.
Wërsëgu tur wi topp la. Macha Allah.
Dégg nga ma? Nii la demee. Su ko defee mucc alam nasara. Léegi bu dee boroomu njaboot.
Boroomu njaboot, waaw.
Dafa am ñaar yu am. Mooy di def ayatul kursi yu.
Ayatul kursi.
Dégg nga?
Waaw.
Maanaam soo xëyee, bala ngaa wax kenn nga def 10 ayatul kursi yu ak benn.
10 ayatul kursi ak benn boo xëyee.
Waaw. Dégg nga?
Waaw.
Sikar nag maanaam dafa laaj temps ak maanaam sax.
Ak sax.
10 ayatu kursi yu ak benn ngay def soo yeewoo.
11.
Daal di koy man lii ma la wax fonk naa ko ndax man damaa bari njaboot.
Waaw.
Fi nga may gis ni nit ñi ma dénk seen bopp daa bari lool. Ak i taalib yeeg ay xam nga gis nga sama man boroomu njaboot la.
Xam naa.
Su ma yeewoo li may njëkk a def mooy jàng 10 kursi yu ak ñaar. 12 fois.
12.
Dégg.
11 nga waxoon sànq.
Damaa juum.
Da ngaa juum. 12, 12, 12 bi moo baax, ok.
12 fois.
12.
Waaw, boobu dama cee juum kon. 10 yoon ak ñaar laay wax. 12.
Ak ñaar.
Man bu may wax ci olof rek dama ci juum. 12 fois.
12 fois.
Soo ko demee ba bay tëdd, ba ñëpp tëdd, ba nga xam ne tëdd rek la dese, nga def yaa huwa.
Yaa huwa.
450.
450.
Waaw.
Ñaari ñoo ànd, bii mooy tijji, bii
ñooy ànd. Allahu laa ilaha illa huwa. Boo demee ba digg guddi ba nga xam ne tëdd rek, bu dee kërug 21 heures moom daal, boo demee ba nga xam ne noppi nga ci li ngay def, ba nga xam ne yow moom fii ne nii may wax ak yow, maanaam summi ku tëdd rek moo des, nga def yaa huwa 450.
Yaa huwa.
Soo ko dee def, Yàlla du la bett mukk ci sa njaboot nga ci dégg lu la naqari.
Dégg ngeen ko kon, yaa huwa.
Wallaahi.
Yaa huwa mooy tëj, 12 ayatu kursi mooy tëj.
Ñoom ñaar la ñooy ànd.
Ñooy ànd.
Booy tëdd, Yaa huwa ngay def 450. Soo yeewoo def 12 kursi. Maanaam bii booy tëdd nga koy def, da nga koy def rek tëdd, bii da ngay yeewu rek def ko. Mën ngaa yeewu nag dem ba ca toilette ba. Sangu, borosu, taxaw jàng ko, doog a def li ngay def.
Sa xel dem ci nga def ko.
Waaw, waaye dem ndékki yi, génn wax ak nit ñi.
Waxtaan
Wala daal li ci gàttal, nit ñi dañoo mën a jaxase, maanaam bala ngaa jaxasoo kenn nga def ko.
njëkke ko Nga def ko.
Waaw, boo sël moo gallax ndiku daal, waxuñu nag nga bañ a wax ak yooyu, waaye boo demee daal ba nga xam ne maam ubbi sa buntu dem nekk ci nit ñi moo ca des, nga jàng 12 kursi. Dem.
Dem.
Soo demee ba tëdd ba nga xam ne noppi nga ak ñëpp, sa bopp rek a ci desaat. Nga jàngaat ko.
Nga jàngaat.
Nga jàng kursi yaa huwa 450. Lii képp ku koy def, boo amoon junniy doom, doom yëpp Yàlla dana la ci seet.
Dégg ngeen ko kon.
Waaw.
Gardien yi bokk leen de, yéen waa sécurité bi nag, yéen da ngeen di.
Dégg nga.
Waaw, nelaw.
Noonu lañ ko joxe ci noonu la ko xam-xam Defee.
Yaa huwa 450. Macha Allah.
Dégg Waaw.
yii moom dina ma neex moom. Dolli waatal dolli.
Waaw, noonu naal naam yii nag bu ko defee bu ñu demee ba yeneen kii rek ñu ñëwaat ci. Ah.
Waaw, boo léegi ñu dolliwaat yeneen.
Waaw, xam naa tamit comme waxoon naa ci alam nasara.
Waaw.
Alam nasara daa xaw a jafe.
Dafa xaw a jafe.
Ku mu të.
Waaw.
Léegi latif.
Latif.
Yaa latif.
Yaa latif.
Waaw.
Waaw.
Amul lu ko gën ci doomu aadama.
Yëpp dinañ leen ko daggal élément par élément Tektal TV. Yaa latif. Waaw.
Latif.
Baat bi kese.
Xam nga bëgg. Lan ñu bëri di Firi latif.
Yaa latif.
Bëgg firiwut latif.
Firiwul latif.
Latif maanaam li muy firi mooy, xam nga koo gis nopp ko nii, da nga koo bëgg la ñuy wax.
Da nga ko bëgg.
Wala nga romb mango, seen mango ju bëgg ci dañ naan dañ koo bëgg.
Da nga ko bëgg.
Loolu bëgg la.
Bëgg.
Latif mooy yaay buy xool doom.
Yaay buy xool.
Wala baay buy xool doom, la muy nam bët bi mu koy xool.
Cofeel bi.
Ak ni nga koy, ni ngay yëg-yëg ak ni nga koy xoole noonu. Loolu mooy latif. Mooy lutfa. Soo woowee Yàlla ci sa digganteeg moom, Yàlla yaag Yàlla léegi loolu la. Mooy xawma kan, waaye lu lay gaañ ak lu lay alak dootu jóge ci Yàlla jëm si ci yow.
Dégg ngeen ko kon. Latif kon, yaa latif.
Am na 129.
129.
Saa boo jullee.
Saa boo jullee.
Bu la neexee.
Yaa latif.
Li gën nag ciw tur, ma rampal waxaat ko encore, mooy Sax.
jaayante. Avant.
Sax.
Sax.
Jël ko ne man de 129 yii.
Waaw.
Soobee Yàlla guddi gune danaa ko def doo ko tëdd.
Guddi gu ne naa ko def.
Jàpp ko muy sa tur Yàlla. Daal maanaam tur Yàlla moom jël ko tey rabaj labaj, jël fii 1111 tey, bu subaa nga bàyyi ko dem ci 129. Sëriñ bu tardé moo la tardeel, ku tardé ci turu Yàlla moo la tardeel. Li am solo ci turu Yàlla mooy da ngay wax ne man kat wax dëgg Yàlla bëgg naa lu baax, te lu tuuti ci nit maanaam mooy lu bari fa Yàlla. Léegi da nga naa man kat wax dëgg Yàlla fonctionnaire laa, mënumaa teel a naajee tëdd, mënumaa jël yenn temps yi ci kurus. Kon man daal wax dëgg Yàlla suma temps ni ma ko gisee man 129 yii moo yam ci sama temps. Ndax ku mel ne sëñ Baara mën naa toog ci kurusam bu yeewoon nelaw ba midi, loolu mënuma ko. Léegi bu ko defee man 129 baax ci man. 129 yet saa yu ma jullee daal jaayante naa ko Yàlla, balaa maa tëdd danaa toog sama sijaada ma def 129 yaa latif jaamoo ko Yàlla. Bu ci bëgg dara yow defal rek te Yàlla tax. Su ko defee loolu mooy benn point bi. Beneen bi nga des nga xam ne keneen ki nga xam ne daf ne damaa bëgg mu xaw a bari, kooku mën na koy def. Kii def 129 nag saa yu bëggee riyaada seex, bu dee man damay riyaada, maanaam damaa bëgg Waaw, maanaam maa moom laa bëgg a leeral, maanaam damay def 129 laay def.
Am na ñu xamul luy riyaada de.
Waaye wax dëgg Yàlla fan yii moom am naa tuuti jot te damaa am sax aajo ju ma soxla Yàlla faj ko. Léegi jóge naa ci 129 damay dem ci 1111.
1100.
Liggéey ko, waaye 1111 it bu ko jékki-jékki rek defee ko nu nga ko yëg, da nga naan dama def naa sama xol ne riyaada bi ñetti fan laa koy def, wala def naa riyaada bi juróom-ñaari fan laay def, wala riyaada bi 11 fan laa koy def.
Yéene daal.
Bis bu ne danaa def 1111. Su ko defee nga def ko, def ko, def ko, def ko. Bu dee koo xam ne da nga ne man 1111 laa bëgg man parce que mooy sama lii, nga liggéey ko, ndax nit ñi dañoo bokk ni ñuy bëggee kurus sax.
Xam naa leen.
Waaw, lu ne da ngay gis comme ne bëgg lekk comme Cheikh mii tey. Am ñoo xam ne ñaari kuddu doy na leen, ñii duñ doyalub sëy, ñii duñ doyali nelaw, ñii duñ doyali wax, ñii xam nga, ñii duñ doyal xaalis, dégg nga, ñii duñ doyal nettali, ñii dañoo tàyyal a wax. Noonu la ko Yàlla defee ci jaamu Yàlla.
Xam naa leen, waaw.
Voilà, su ko defee boo dee ki nga xam ne attan na 1100 da koy jël di ko liggéey. Dégg nga, léegi nag li gën ci wird nag kii bi mooy maanaam 4444.
4444.
Waaw, am na benn waay bu toog fële mi ngi nee lu ne wird na ko, waaye bi ma ko joxee 4444 liggéey la bëggoon. Balaa mu ciy def weer embauché nañ ko.
4444.
Waaw, non, latif rek.
Latif, latif.
Wallaay latif rek. Damay bañ nit ki defe ne lim bi gën a rëy moom, déedéet. Bi gën a tuuti te nga sax ci Moo gën ki koy wird 16 000 te du ko te saxu ci.
te doo ko
Dégg nga, 4444 it lim bu ci am solo la boobu, muy 1111 nga baamu ko ñeenti yoon.
Yaa Latif.
Waaw, bu dee nag li lim bi dëgg nag nga bëgg a dóor nag, da ngay jël 129, mooy Yaa Latif.
129.
Nga multiplier ko par 129. Dégg nga?
129.
Moom la ñuy wax am xawiyu. Nga toog nag dóor ko. Kooku moom dañoo wax ne ku ko def benn yoon, sa yaram araam na sawara.
Ah, moom na solo.
Waaw, ku ko def benn yoon ci sa dund, maanaam mënatoo murtat ci diine. Ku ko def benn yoon tamit, maanaam suñ borom dana rus moo ki malaayikaam.
Macha Allah.
Waaw.
Dégg na ko bu baax, Yaa Latif.
Waaw, loolu boobu benn yoon boobu.
Benn yoon.
Dégg nga, junniy lixlaas tamit.
Junniy.
Ñu bari dañ koy def bisub tam xarit bàyyi ko. Waaye loolu it day defar xol.
Defal xol.
Waaw, day defar jikko yu nit.
Junni xol
Bari na jikko yu doomu aadama amee, soo dee sikar lixlaas lu bari, maanaam da nga koy def. Te it boo nekkoon, boo amoon benn cër ci suñ borom di sikar lixlaas, maanaam cër bi Yàlla du ko nangu.
Du ko nangu. Doo ko ñàkk daal.
Doo maanaam day tax wàllu yu bu koy def doo yàqu.
Du yàqu, incha Allah.
Waaw.
Junni lixlaas.
Dégg nga, yooyu ay mbir la yoo xam ne lépp ci alxuraan la dellu. Ak xam nga garabu laa nag, maanaam garab garab garab, waaye nag Alxuraan yet am na ci ay kii yoo xam ne maanaam lu baax la, doomu aadama yi dañ koy soxla sax, bëgg ko leen ci indil ay gindi.
Yàlla alxuraan.
Xam naa yeneen waxtaan sax yoo xam ne dañuy wàññi tuuti ci politique bi, ma indil leen ci lu bari loo xam ne dañ koy archivé, ku ko soxla nga dem dugg xool.
dugg Tektal TV
En tout cas luñ ci wax it tam lu ñu xam lay doon, lu ñu xam ne dañ koy dund, parce que ñun loolu la ñuy dund.
Macha Allah.
Voilà, ñun moom.
Kontaan nañ baax.
Yàlla.
Macha Allah, luy daal baax na ci nit ñi di gën a yokk jaamu Yàlla.
yaakaar naa yooyu Dina kii bu ko defee yaa hayyu yaa qayyum.
Yaa hayyu yaa qayyum.
Baax na, ndax boo jëlee maanaam am wàllu dunya, maanaam am amu àdduna, boo ko adadoon lim lay jox mooy hayyul qayyum.
Ok, yaa hayyu yaa qayyum.
Waaw, dégg nga, am na yoo xam ne ay talsam la, am na yoo xam ne ay yeneen turu Yàlla, am na waddoodu, am na Am na Haadi, am na yaa sariixu, am na yaa baasitu.
Non, dinañ koy yaatal kay. moom.
Yu yëpp bu ci nekk dafa am lu am doole lu muy def ci doomu aadama, dégg nga.
Macha Allah.
Ndax bu ci nekk rek tur la wu jógee ci sunu borom, ba ci yaa qahaaru sax am na nit ki fa mu war a toll da koy liggéey. Dégg nga, yaa salaamu, dégg nga, yëpp Bu ci nekk rek am na lu muy dox loo xam ne mën naa ñëw.
Ñëpp.
Am na ci aayaati Qur'aan yoo xam ne moom lay àndal. Bu ko defee dañ la koy tegtal ba mu leer nañ, jërul sax nga ñuy woo wala ngay def, nga toog fa nga toog defal ko sa bopp.
Defal ko sa bopp.
Waaw, ndax àdduna bi moom nit ñi dafa yaatu te kenn ku ne mën ngaa war a jariñu ci travers seetaan gi ngay seetaan rek.
ci mbir Incha Allah.
Kon wasalaamu aleykum.
Léegi dinañ ñëw ci horoscope bi bii di ñëwaat bu yaatu.
wa rahmatullahi wa Barakaatuhu. Képp ku bëgg ci affaire seet yeeg yooyu mën na laa woo rek.
77 527 18 07.